Dajoo dara, da ngay nelaw ba une heure, ut cag-cag bu la yóbbu si bureau gars yi nga dem. Lu xew nga yàq ko, lu xew nga yàq ko.
Mais wax boobu am na ñu ko ñan la?
Mais kon xam nga ki ko moom, ba ma nee ba ma waxee rek kon xam nga ñu ko moom. Kon ba nga waxee rek xam nga, gis nga làmb pël, nañ bàyyi mbër yi nekk buur yi, nañ bàyyi mbër yi nekk buuru làmb yi.
gis ñu Kon maanaam da nga gis ni dafa am ñoo xam ni dañuy nelaw ba une heure.
2 heures.
2 heures jël seen cag-cag.
Sol seen benn jas ne jël seen ñaari iPhone dem déranger làmb ji, déranger làmb ji ba 19 heures, 20 heures, ñu dem dugaat seen kër, laxasu benn 100 000, dugal seen poste toog.
nekk di
Mbër mi nga xam ne day yeewu 6 heures du matin, nelaw ba 10 heures, dem saal, ngoon gi mu dem contact, blessure bu ne mun koo dal, moo gën a ñàkk kàddu ci làmb.
Kon loolu daal moo la metti, ñi nga xam ne dañuy ñëw.
Moo ma gën a metti ci làmb, maanaam da ngay ñëw adversaire bi Lamine Samba ak Mathia taxaw na gis, waaye loolu du combat, waaye Mathia ak Weuz Diambar mooy combat.
Ñu yàqu ko.
Ñu yàq ko.
Te ñooñu di la yàqal
Te ñooñu di la yàqal du ñu dara, du ñu dërëm, amuñu benn présentation bu rafet ci làmb. Defuñu dara ci làmb ba mën a wax ci làmb. Nañ xoolaat cër nit yooyu. Làmb ku tekkiwul dara rek moo si jariñu. Xool ñu si tekkiwul dara ñoo jariñu ci làmb. Nañ ko wax te dee affaire yi amul laam-laamal. Ñun mbëri ñu tekkiwul dara ñooñu ëpp cër ci làmb.
Côté mbëri la wala côté amateur yi wala lan la?
Wala influenceurs yi la.
Influenceurs yi, amateurs yi defuñ dara. Amateurs dañuy dagg seen xaalis ñëw toog seetaan lu neex.
Kon ñan nga jàpp ne
Influenceurs yi ñu tuddee influenceur ñoo yàq làmb ci. Influenceurs yi ñu tuddee influenceur.
Yaa ngi wax de.
Eh, c'est la vérité, c'est la vraie.
Nen la influenceur yi ci làmb lañ ne.
Influenceurs yi ñu tuddee influenceurs yi ñoo yàq làmb ji, yàq lépp. Gis nga ba politique bu commencé rek dañoo daw màbb si politique bi. Gis nga leen nuñ def, daw si Amadou Ba naan Amadou Ba eh eh, barki démb Sonko gagné, nga génn naan eh Sénégal léegi réewum jàmm eh. Mais nañ waxante dëgg, réew mi loolu bu fi dañul du jeex. Foog dëgg lalu si réew mi, foog ñu xam lan mooy dëgg, ñu koy wax. Bàyyi marante bi, bàyyi kënti kënti, foog ñu wax nii.
Yaay ma ca Yaay ma jaa ngi yàbbi de.
Ñii ñu tuddee influenceurs yi ñoo yàq suñu Sénégal, ñoo yàq suñu réew.
Est-ce que defuñu seen bopp ay influenceur?
Ba pare population bi defaat leen ko, defaat leen ay influenceurs. Ñu ne influenceur amuñu bac, amuñu bac plus, amuñu BFEM. Boo leen tegoon si bureau mënuñoo signé, mënuñu def dërëm. Téye sa benn iPhone 12 taxaw naan ay influenceur la, taxaw wax Sénégal gi jox la bopp, nga commencé jaxase Sénégal, di yàq réew mi, di yàq adduna waa réew mi.
Mais est-ce que du ay influenceur? Parce que yaa ngi léegi yaa ngi ni dañuy toj nelaw ba une heure.
Yow Mathia bi yaramam tàng na de.
Yor seen téléphone, loolu combat, loolu combat.
Toog muy dox, maanaam li ngay wax mooy toog muy dox.
Babacar mi, est-ce que wér na kii? Est-ce que bopp bi am na ndox?
Non, da la laaj question rek.
Question bu ma laaj, c'est une mauvaise question.
Mais
Nee na ñooñu dañuy toog ba une heure dem.
Yow yaa ko wax.
Moo tax ma ne la ñoo yàq réew mi, moo tax ma cité la loolu.
Yow yaa ko wax, yow yaa
Man maa ne la ñooñu dañuy toog ba une heure, sangu ba set, sol seen yére, tey seen iPhone, dem si bureau gars yi.
Maanaam loolu toog muy dox nga ko tuddee.
Lu toog muy dox.
Waaw, ñu yàq combat.
Maanaam ñoo yàq léegi ñu tuddee seen bopp.
Léegi toog muy dox daa
Waaw, ñu yàq combat, ñoo yàq combat.
Waaw, yàq combat, tuddee seen bopp influenceur.
Waaw.
C'est pas vrai, nekkuñu influenceur.
Mais influenceur promoteur bi yàq
Waaw, léegi làmb nañ waxante dëgg, wóor ngi nii, waxkat yi ñoo si ëpp, ñoo si ëpp.
Waaw, ñooñu nag dañu am visibilité benn côté.
Keroog dem Coupe d'Afrique ba mu jotee, waxkat yi lañu yóbbu. Non, nañ wax lu fi am, nañ wax dëgg, nañ wax dëgg. Ba Coupe d'Afrique ba mu jotee, ñu ne dañuy xool nu ñu yóbbu. Sinapkat yi la ñu yóbbu, waxkat yi, bàyyi fi champion yi, bàyyi fi mbër yi nga xam ne tey mënoon nañ sol yëre Sénégal, jëmmal ci équipe nationale.
Mais nag mais ñooñu seen kàddu mun a egg nag.
ñu bàyyi fi ñëpp.
Ak seen visibilité doom ndey.
Lan lañ fi def ba war a am visibilité boobu? Wóos mi wala Mathia mi takk Amul visibilité boobu.
Yow Lamine Samba bi yab na leen nag. Kon da ngaa bëgg wax ñi amuñ visibilité.
Non, ñooñu nag yaay dañoo am visibilité de.
Non, Lamine Samba mi kii boobu bi amul ndox kii.
Man loolu wax garaawul.
Non, Lamine.
Non, yow dof Parce que kii dof la.
Lamine.
Non, man garaawul.
Kii wérul.
Non,
Lamine Samba mi dañ ko doon faj de, man maa moom a dëkk de, dof la woon. Dañ ko indi fii rek mu kii dof la woon de.
Liiroo ma faj, garaawul.
Non, dama lay wax rek, dama lay wax leen. Tey dafa am lu rafet, Lamine, ci réew. Sportif dafa am valeur. Sportif dafa am valeur. Ak réew boo munti dem ci àdduna, sportif dafa am valeur. Ñun fii boo gisee amuñu valeur, influenceurs yi ñooy dammat ñi, yéegal ñi, cor ñi, aj ñi, wàccee ñi, jël ñi, côté kii avancé loo kii. Loolu moo yàq suñu sport Sénégal. Dina yéex a dem, dina yéex a avancé. Fii ron bi ñu toll fii rek la ñuy toll si sport. Duñ dépassé parce que ànduñu si àndum dëgg. Dañuy naxante, dañuy jaayante. Wallaay zim, dañuy jaayante.
Ànd jëwante la.
Àll jëwante la, tàggale ko ànd waxtaan tàggale ko jëwante.
Ànd jaayante. Jëwante.
Soo gisee am na promoteur boo xam te ne dama koo ñee. Du dara moo tax ma koy wax, dama koo ñee, muy Fallou Ndiaye. Boo gisee place am boobu, bu fa toogee man dama fay toog, duñu waxtaan si waxu làmb, si liggéeyam, si def nii def nii. Boo naree indi si waxu làmb positif sax, mu teg la ne la yeggale liggéeyam. Maanaam dafa am loo xamante ne tey bu ñu nekkee ci làmb, nañ wax ci làmb dëgg. Bu ñu génnee ci làmb ñu wax leneen. Mais tey da ngay gis Lamine Samba tey match ñu ngi dox combat mag comme tey jii Nandi Fall, nga gis ko dem suuf waaye ma Nandi Fall amul nit waay. Benn nit lay indil ñaar nit, dégg naa ko si combat bi.
Waaw, te làmb tollootul foofu.
Dégg naa ko si combat bii nii. Nandi Fall du la indil dara, benn nit lay indil ñaar nit.
Mais Nandi Fall soxlaatul lu muy indi ci làmb. Def na fi lépp. Bëri na fi ak champion bu ne. Làmb ko war a fay, du moom moo war a ñëw di mobiliser wala mu war a jënd ay kii. Macha moo war a def loolu. Loolu Macha moo ko war a def. Macha moo la làmb xamagul. Macha moo war a mobiliser, Macha moo war a jënd, moo war la nit ñi war a xam mu def loolu.
D'accord. Ayca woo salaam mos na yàqu ci ko circonstance yooyu, ay waroo bëre kii rek boo ko jëlee ñu balaat.
Waaw, xëy na loolu man mosaguma dal peut-être, wala su ma dalee aussi mën naa ko bañ a yëg, ndax des fois promoteur dina la woo ba ngeen déggoo ci ay kàddu, après doo ko déggaat. Peut-être ñu si bari laajte bi, laajte yu bari yi moo leen di sonal. Li naan bul ma laajte, soo ma laajtee ba dajeeg sama noon. Xaw ma waykat bi nan la ko waxatee, nga weddi ma. Des fois tamit.
Mën nga dajeeg sama noon.
Mën nga dajeeg sama noon.
Noon bi yàq ma.
Noon bi yàq ma. Xam nga des fois mbër promoteur day ñëw ci yow, waxtaan ak yow ba ngeen tënk, mu fay la prix bu baax, mu fay bari bu baax, mu dem fa ñëw sax li nga ko fay daa bari.
Dégg.
Wàññil loolu am na ci làmb.
Te wërsëgam la.
Wërsëgam la. Bëgguñu sax mbër mi am wërsëg.
Billaay wallaay, li muy wax nii ci làmb dafa am. Daf lay fay prix bu baax, promoteur bi yéene la prix bi, mu dem am ñu dégg prix bi la fay, mun la sawaay kii lii la mujjee bëri nga koy fay lii.
Original.
Daggali après promoteur bi Xam nga.
Macha dajji original.
Mu lii man sa mbos jeex na de, doo ma joxaat boobu. Jaxanoo boobu mën naan.
Kon daal da nga gis ni dafa am ñu nekk ci làmb ji iñaane mbër yi daal.
Waaw, xam nga du ci làmb, du ci làmb. Du ci làmb kese. Jamono mooy doxee noonu. Comprendre nga li ma la. Jamono moo toll foo xamante ni iñaanante bi dafa bari. Soxorante bi dafa bari. Yéenante wuñu jàmm. Nit dalay jege lool, nga jàpp ne sa nit la. Fekk ni moo ngi su sañoon tey jii nga taxaw fee ci arrêt ba di tàllal loxo di yalwaan.
Di la du la yéene.
Nit yaa ngi koy dimbali si sa poos sax, su sañoon tey nga torox. Kon du ci làmb, ci àdduna moo doxee noonu. Nit da nga koy yoral añam, yoral ko reeram. Su amee soxla mu ñëw wax la, nga fajal ko ko. Su sañoon tey ñi yalwaane ci ngay bokk. Loolu iñaan la, nit moo koy def ci Yàlla moo koy, nit mooy mel noonu. Ndax nit Yàlla bindul sax ku soxor. Nit mooy jël yoon bu soxor.
Jërëjëf.
Te nag wóor dogu ma la de, Yàlla bu la Yàlla dog. Ñun moom Géejawaay na gaa yi xam ne jël nañ suñuy matuwaay, mesure.
Muy lan?
Léegi benn influenceur mënatuñoo jaxase Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers Gouye Gui, ñu ngi si jàmm ak salaam. Bu ñu ñibbisee di nga gis ñoom ñëpp ñu ànd def benn entraînement.
Bolok.
Guddi ak bëccëg. Amul nit ku influenceur bu mën a dugal suñu biir yàq te Géejawaay génn amatul. Léegi billaahi dootoo dégg coow, dootoo dégg problème. Xale yi dinañ xam seen mag, respecté seen mag, parce que kenn la ñuy wax Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye. Te xolu jamaa la yor.
Kon daa benn daa dangaa bëggoon daa am influenceur boo xam ne moo tasoon Géejawaay.
Non si, loolu moo ci am wax yi fii, xam nga. Léegi nag loolu c'est fini. Léegi luy wax ji mooy Balla Gaye 2 su jógee UNICEF dina indi forme bu doy waar. Képp ki Lac de Guiers su ko fekkee wala guy gi, da nga leen gis ñun ñett ñëpp nekk si diine di entraîner. Ak Barki Seydina Mohamed, barki Serigne Babacar Sy, ñëpp dinañ ànd di entraîner, nekk benn, ku nekk sa wërsëg nga lekk ko.
Engagé wu nga de. Te doo leen xajalati kenn.
Doo te kenn dootoo dégg ak détail.
Déterminé.
Ñun làmb ji ñu jëm dañ koo bëgg de. Maa ngi dégg mbay guy gi di wax, ku nekk di wax, ñu noppi rek parce que patt lañ ñu waxagum, def leen patt.
Mais Mathie, li muy wax dafa mel ni dafa dund loo xamante ni wala géejaay dund loo xamante ak influenceur yi loo xamante ni indi na disparition.
Non, non.
Mbay bi koy daa.
Man li ma fekkee dafa garaaw sax.
Hey wóos, lii de yow rek yaa ko sañ.
Waaw.
Na ngeen de mbay bi jël na sa mag de, sa mag ñëpp ne woon nañ kañ lay bëre, xanaa du bëre, xanaa dafa bàyyi làmb. Bu dee daa bàyyi làmb, waaw.
Moussa Ndoye. Ah, Moussa Ndoye de, loolu moom wax dëgg Yàlla li Balla naan entrée mooy kii bi moom suñu noos la moom.
Seen noos.
Ah, suñu noos la, mënul daan Moussa, fu muy jaar ba daan Moussa Ndoye?
Fi mu jaar ak ay moromam rek.
Barki salaatul fatiha, mbay guy man mii mënumaa daan.
Waaw, yéen lii yow day Moussa.
Lan?
Yaa Moussa da ngeen bokk.
Waaye Moussa, yow ku mënta daan Ousse Jàmbaar, nan ngay daanee Moussa Ndoye?
Mais lamb Moussa.
Yow làmb lañ wax de.
Lamb lañ wax. Li muy mën na échec si yow, réussir si Moussa Ndoye.
Téeméeri mbay guy gi, téeméeri mbay guy gi, Moussa Ndoye moo leen mën.
Fan nga teg loolu?
Xëy nga làmb, gis nga làmb, làmb ñoo mën a jàpp ndaanaan def ko cuune boo xamante yi nii. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal si defet. Moussa Ndoye, Sa Thiès mii nii bi boor a bëri ko ma seen mii moo ko mujjee daan. Ngeen bëgg a jël Moussa Ndoye def ko fi cuune boo xamante ni ba koy tëkkaleeg mbay guy gi.
Non, du cuune de.
Non, parce que làmb, gis nga micro léegi defar na lu bari, mais léegi yàq na lu bari. Ndax nit dinañ wax, gis nga micro mooy la ñuy wax ci nit ba nit ñi aj ko fu kawe ba koy tëkkaleeg Yàlla sax.
Ah, kon aj ajali da ngay aj.
Aj ajal nit ba mu yéeg ci kaw, Mais ñoom ñoo la mën a wàcceewaat si suuf ba musoo def dara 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 ci làmb. Moussa Ndoye Damay déglu ay interview yoo xam ne day mel ni musul def dara ci làmb.
Ci kan nga koy gis? Ndeysaan.
Moussa Ndoye moo ma fàttali leen tuuti Moussa Ndoye. Moussa Ndoye, Modou Anta mii. Bi muy lëmbe làmb ji, jugee Thiès, kenn mënu koo daan. Bi mu ñëwee fii nii, Moussa Ndoye ko njëkk a jox defetam. Moussa Ndoye, Tonnerre bi muy nekk ci ay guddeem di jàpp gars yi di leen dóor ñuy këpp, Moussa Ndoye ko jàpp ci làmb, dóor ko mu wane ginnaaw, génn saako yi. Ñëwaat, Moussa Ndoye mbot ko mbot boo xamante ne kenn mësu koo gis ci làmb. Moussa Ndoye, Alioune Seye 2 mii ngeen ni moo mën géejawaay, moo dàq bëri géejawaay, Moussa Ndoye da koo bëreloo ba muy ram, jàpp ko daan ko. Lac Rose mii nii, Moussa Ndoye ko fi dóor ba mu abandonné ni mënatul.
Mais question la, maanaam jël mbay gu gi ay ajal.
Sa Thiès daan ko fi, ngeen ni mooy mooy ragal bi, mooy tapet bi, xamul dara liwul.
Mais
Gis nga ni da ngay am plan de carrière. Moussa Ndoye mënul jóge ci Sa Thiès, ñu koy wax ay mbër yoo xamante ni nii man sax lañu ay raqam sax lañu war a bëreel. Ins bi man maa forcé bu mu jël mbay guy, maa ni ko teggil tuuma, ragal du weddi du ragal, mais teggi, mais setal sa der. Mbay guy gi mii soo doon gëmmu takk sa bët mënu laa daan.
Ah.
Ah, mbay de seen bi waate de.
Ak
Daa jël turandoo bi la jël de.
kan lay seen Moussa Ndoye
Ak performance bi nga xam ne mbay
Moom la nekk di ko def nii sax.
Ma ne ko turandoo bi la jël de.
Daan marle mii barki démb boo Njaay.
Waaw.
Arène nationale waneeti boppam, nga taxaw naan ko boo doon nelaw mënu la yee. Mais woo jàmbaar, est-ce que du loolu du minimiser ki xam mooy
Moussa Ndoye Moussa Ndoye, xam nga lan la koy wax combat boobu noonu. Gis nga, entraînement rek laa ko sax, du dem ci sëriñ.
Ah.
Lekk ba suur, tëdd nelaw. Gis nga làmb day mel ni luy contact yi.
Reposé.
Dama naa ko day ñëw sër, man maa jël engagement ni ko sër rek laa lay jox, nga dem bëree jeg moom. Pour wane ne mbay guy gi tollu la ni fii talafatal ay ni mënu. Déggoo ñu naan Moussa Ndoye mooy ndaanaanu ndaanaan yi. Ndaanaanu ndaanaan yi. Ngeen koy bëgg a tëkkale ki nga xamante ni su ñuy wax ci cuune làmb yi, moom moo gën a cuune ci làmb yi.
Xaaral ñu jël ko. Allo.
Cuune moom duñ ko nangu, mbay guy gi moom champion.
Koo xam ne nee na yenn rek la mën.
Xaaral, allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Allo, oui.
Allo.
Nandi Fall.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum.
Nandi Fall, waaw.
Ñëwul fii de.
Waaw, Paul, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Oustaz, lii lan la, dégguñ dara.
Ma ne maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu lay delloo.
Ñu ngi lay fay, baa nga jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Ay ca Nandi Fall a ngi noonu.
Waaw, di nuyu waa plateau bi yëpp ah.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, di nuyu Wos Jàmbaar.
Mu lay fay bu baax.
Champion boobu xam nga ak Mathieu.
Ñu ngi lay fay mbër.
Xam nga ak Babacar ak xam nga sa waay Lamine Samba.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, di déglu émission bi. Di déglu Mathieu Pereira champion boobu ñuy wax.
Dëgg la mbër.
Waaw, ñun benn yoon la ñu si woo. Sama ménagère moo ma woo si combat bi. Ma ne ko ñun ay mbër lañu, bëre moo ñu war. Wax ak moom bu doon jubóowee mu bëre. Si laa gëj a déggaat ku ma si wax. Mi ngi wax mbirum kase. Man xaw ma mbirum kase, sama ménagère moom ma woo wax ma combat bi. Ma ne ko comme ñun ay ndaw lañu, bëre rek moo ñu soxal.
Waaw.
Te sànq damaa dégg muy wax sa si benn wax di wax mbirum daan defaat, am na ñu wax si combat bi mbirum mbooloo, affaire yu demee noonu. Ma ne ko yàlla dafa dogal man si man. Mosuma bëre comme mosuma année balance te chaque ba fu may wax promoteur ñu ngi may contacter combat. Dañoo promoteur dañ dul jubóo wala sax mooy loolu wala combat bu ñu wax arrangé wum. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man sama combat bi passé, bu la neexee nga laaj père Max Mbargane ñaata bolok billet laa jël, te bokk yoo xam ne mën naa ko jëndal sama bopp. Comme boo kuy jënd ay set bologu billet, man ma jënd sa bokkul ak yeneen. Comme amul ma si wax. Mathieu nag, Mathieu, allo Mathieu.
Waaw, maa lay dégg mbër.
Pour man nag xam naa ne ma pour man.
Yee.
Yow da nga bëgg li ma tegoon bu baax boo jëlee ma teg la lu ko raw.
Yow doo teg kenn dara, looloo ma gën a siisu loolu.
Déglu lekk, déglu lekk, déglu.
Bëgguma woon sax xam nga def affaire signature.
Waaw, da may déglu Mathieu.
Non, yow yaay déglu de.
Mathieu.
Doo wax sama wax de, da may déglu, boo waxee da may déglu.
Mathieu, da may Xam nga man su may wax ak yow nii sax.
Wuy ma. Nandi Fall.
Lamb Waaw, da ngay déglu.
Nandi Fall.
Waaw, maa
Nandi Fall. Nandi Fall.
Yow laay déglu.
Barki Sëriñ.